Auzu billahi min asseytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Wa sallallahu ala nabiyihil karim. Ma wax fi Amadu Kumbay wax ju koy taxaraw saytaane ak bakkaan ak mboolem lu dee fi ragal. Ma wax fi Amadu Kumbay wax ju koy taxaraw saytaane ak bakkaan ak mboolem lu dee fi ragal. Yow mii di Ahmadu, tey ndab laa ngi nii jegesil, tey tibba kay seex te far luy lekk yow ba doyal. Fayal sa bor yépp, yar saw nit te yar sa bakkan, te wut ngërëm tey siyaaraa kay yoraale alal. Dee yóbbu bor day waral kër kër, ku xam du ko def sàggan ba dee yori bor, yal nan ko Yàlla fegal. Foo xam ni boo fa demee yokkoo fa yow bu fa jóg, te képp kuy gëj fa muy yokkoo du jub du jubal. Notal sa bakkan te foo tollu siyaara ji yow, bul yitte woo rekk ay soxnaa ki dooma ki njël. Di soxla woo ay ngoro ki yëggalee ka jamoo, du tax nga yegg, du tax ngay jam ngërëm ba mu fël. Tey boo bëggee yegg mbaa ngay jam ngërëm ba mu fël, jaayal sa bopp Sëriñ Tuubaa te jox ko sa xol. Kuy jënd soxnaa ke fas, jëndal sëriñ bi la yow, ku am sëriñ bi le am loo xam ni ëpp na xel. Wax naa la man la ma xam, santal te def la nga man, te jéema jog defi mboolem lépp loo fi mënul. Xarit du faj lëf lu dul laa biire ab xaritam, te lii ma wax doy na ak laa biire daame fa bal. Neexal deret te maneel ak mbokk ak dëkkandoo, bul mos lu kenn te kuy mos looti dee ko mosal. Bul mer te kuy mer demal neexal ko bam bég a bég. Bul topp yow sa bakkan, bul topp it ku xamul. Muyut bu dul julli ak bay julli bul ko xalam. Foo gis ku bon defaral mbaa boo mënul suturaal. Boo dee xalam xalamal sag bon te fàtte bonuk jaambur, xamal ne bonuk jaambur xalam ko warul. Murit bu ndaw ak bu mag ak koo fa gis te xamul, yonen ba ak Yàlla jàppal seeni xol di seral. Tiijaana kub xaadir ak koo seeru dee ko bégal. Mbégum jullit rëy na kuy merloo jullit te xewul. Jullit bu mer Yàlla mer, buy bég mu dal di bégit. Moo tax nga xam ni ku fiy merloo jullit xamagul.